Xanaa di tàmbalee tudd Yàlla, di wax ne cant Yàlla rek moo ko yelloo ak fu mu mën a jóge. Noo ngi koy sant kon, te du nu nangu benn jenn yàlla mbaa benn buur di nokk sunu bos bu dul moom. Ñuy ñaan nag julleem ak sëlmalam Yàlla na nekk ci yonentum boobu nga xam ni léppam da ko delloo ci moom, di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak i saabaam ak ñi nga xam ne ñoo ko topp ci njubam googu mu nekkoon. Yéen jaami Yàlla yi, mu ni maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp ragal Yàlla, te mooy bàyyi ko xel ci lépp looy def, di def, di taxaw ci def ndigal ya, di moytu tere. Te ngeen xam ni dundul nit itam ay gendiku la, ay seconde la ak i minute, wala ñu ni ay heure la ak i bis, wala ñu ni moom sax ay semaine la ak i weer ak i at. Adduna bi nu nekk nag këru passage la, dañ fiy jaar rek jàll. Kuy dem am barab boo xam ne mënoo faa bañ, da ngay voyager, yaa nga jëm barab sàngam, nga war fi jaar rek jàll. Waaye it këru épreuve la, examen fi ne boo xam ne ci ngay jaar, boo admee admis, boo échecgee échec. Échec bu examen àdduna nag tane na, ndax boo échecgee mën ngaa waajaat, waaye bi moom soo échecgee dootoo waajaat, benn yoon la, jarul la bàyyi xel. Waaw, waaye nag nekkul kër gu ñuy jaaxaane ak di féexlu, déedéet, diir bu gàtt la. Ñi sàggan nag dañ koy gis ni daa gudd. Xakim bi waxoon na ni qasirun yaraaha algaafiluuna tawilatan wa ma hiya illa lamxatun wa guyub. Lu gàtt la loo xam ne ñi sàggan dañ koy gis mu gudd gudd gudd. Mu ne bu ma la ko mënoon a misaal, dama laan na xef-xeppi wala jekki-jekki ni gees mooy tollu àdduna. Soo ko waxee koo xam ne nag am na fi 10 at mbaa mu am 30 at mbaa 40 at nag, danaan ah, gendi koo ngees te ma def fi nangami at. Waaw, boo xamoon fa nga jëm nam toll, da nga xam ni ngend ko mi la wax sax néew na, maanaam bari na, waaye dafa xam ne loolu nga mën a dégg rek. Waaw, waaye boo ko comparé fa nga jëm, da nga xam ni gën naa gàtt sax ngees. Waaw, kon nag lu fi jar ñàkk li nga fi war a am. Mu ñu nag li doon baax mooy ngeen topp ci ngeen ndénkaan yi yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ni gëppante leen wala jëkkante leen, ñu wax profité woo leen ci juróomi yëf yoo xam ni juróom a ngi leen di fuglu, te boo ci sàggane ba mu jàll, boo eggee ca moroom ja da nga rëccu, fa rëccu dul jariñe. Ñu ne sang bi yooyu yan la? Mu ni ci sa ndaw nga xam ne deret ji tàng na, kàttan gi am, dégg nga, e ñépp soxla na nag. Waaw, seytaane soxla la, ñiy caaxaan soxla la, waaye Yàlla foofu la soxlaa. Mu ni booba nag boo ca profité ba seet li nga xam ne mooy tax a mët ak njaboot yonent bi nga nekk ca, su boobaa léegi loolu moom la la yonent bi digal, moo ni na nga ci profité bala moo jeex, mag gi ñëw nga naan ay suma dellu woon di ndaw, layta sababa yaudu, lu tax mu dellu si mook. Waaw, ñu ci bari ci noonu fi mu ne koy wax ay suma doon ndawati tey. Loolu nag ndaw ñu am nañ chance su fekkente ni nettali nañ leen ko te ñu gëm li ñu wax, su ko defee ñoom ñu mën a wàññi rëccu googu. Ba ca topp mooy jamono ji ngay wér, maanaam ndaw goo gis ak mag a nga koy fuglu di ko xaar, waaye wér goo gis feebar nga koy tuglu fuglu di ko xaar. Kon bi nga wéree li nga war a def, def ko ci bi nga wéree, sante ko Yàlla. Bala ngaa jekki ba wéree di ñëw nga naan ay waay su ma defoon nangam, ay waay jooju du tax wér gu yaram ñëw léegi. Waaw, mooy rek la nga defutoon ñàkk nga ko. Waaw.
Te dabaatale la ñu wax ko, waaye ñàkk pexe la rek. Waaye fi nga doon dabaatale la nga fa waroon def moom anam. Moo tax bi ci def mooy bi nga amee. Kon léegi bi nga wéree, luñ la ni dafa baax ci nit ki def ko ndax mu jiwoo boroomam, nga def ci la nga man bu baax a baax a baax. Waaw, luñ ni dañ ko war a bàyyi ndax suñu borom da koy tere, nga bàyyi. Loolu mooy taxawaay bi. Waaw, bi ngay wér, koo mën a dimbali nga dimbali ko ndax yaa wér. Ñi feebar nga dimbali leen ndax keroog ngay feebar. Yaatu na. Bi ci def mooy bi nga woomlee am jekk ko, gaawal, ndax am gu nekk ñàkk nga koy xaar. Boo bëggee mu nekk ñàkkin wu rafet nag, da ngay fexe ba bi nga amee ngay dimbali ñi nga war a dimbali, ñi la Yàlla sant ni defal leen, def ci alal ji nga def ko. Boo paree sa mbirum bopp mi nga moom nga dimbalee ci. Mu wax mooy bu dee asaka génnee ko, loolu sa diggante ak Yàlla. Waaye nag ñi néew doole ci pénc mi nga di leen gis te da ngaa am, dimbali leen. Waaw, xeet ya bari na, loolu koo ko wax rek mu xam ko. Pénc mi ñi sonn bari nañ, te xeetu coono yi bari na. Ki def mooy bi nga amee jot, jot gu nekk jot da nga koy xaar. Bi nga amee jot, gaawal li nga war a def, sa devoir yi nga war a def nga def ko. Boo jekkee ba jot di ñëw nga ni da ngay def say devoir, boobaa léegi ñàkk nga. Waaw, loolu xam naa gone yi jàng dañ leen ko faral di dénk lool. Waaw, fi nga waroon a jànge nga dem di ko connecté, di ko foyi, di ko wax lu dara nekkul. Jekki ba devoir fa nga waroon a jàng devoir ba jàll, nga ne nag tey naa ko taf tafal yóbbu. Boo demee da nga yëg ni li nga waroon a am doo ko am, parce que la nga waroon taxawee taxawee woo. Kon yaatu na, ku nekk mën nga ci jël sa wàll. Waaw, mu ni kon bi ci topp mooy bi ngay dund, gaawal góorgóorlu bala ngaa dee. Dee ngi ñëw de, mi ngi koy fuglu. Kon loo defuloon bi ngay dund jekk ba dee, ah, ñàkk nga. Waaw, ndax li nga fi doon bàyyi rek, loolu moom nga dawal foofa. Loo fa dawal moom boo demee doo ko fa fekk. Waaw, allahumma loolu nga xam ne da nga fay bàyyi woon ñu baax ñoo xam ne ñii danañ ñaan di la yónnee xanaa. Waaye nag loolu lépp li ko gën a wóor mooy taxaw sa taxawaay bi nga war a taxaw balaa dee ñëw. Kon nag ndaw ñi war nañoo investir seen force yi ñu am, yu yaram yi ak yu xel yi, ci jéem a sàkku xam-xam, sàkku yar, sàkku jëf, di liggéey, teg ko ci principe bu ñu baax ñi jiitu woon. Ñuy def loolu balaa seenu ndaw a jeex. Waaw, ndax looy jéem ci ndaw bu baax rek, boo màggee dalay saf, da nga cay nekk. Mais bi ngay ndaw soo jéemul loolu, soo màggee da ngay bayliku. Soo baylikoo, loo def caaxaan Yàlla da la koy bindal. Waaw, booy góorgóorlu nag ànd ak moom ba ba ngay mag nag, soo mënatul sax ñu di la noté. Ñi nga xam ne itam dañoo am xam-xam, maanaam dañoo wér, ah, war nañu fàttali ko ñi nga xam ni ñoo nekk ci terrain bi te mënuñu seen bopp, bari na fi lool. Waaw, ñu seen am seen wér googu ñu am laa wax, ñu jàppale si ñi nga xam ni wéruñu ci nekk ci barab bi. Waaye nag li leen Yàlla sant itam ñu def ko ba mu mat, bañ a bàyyi ba wéradi di lay. Waaw, bi nga wéree defal li nga war a def, julli li nga war a jullee, woor ni nga war a woore, dégg nga, liggéey ni nga war a liggéey, surtout wuti liggéey, dimbali ña nga war a dimbali, seet ña nga war a seet. Su ko defee bis boo feebaree, ña nga doon seeti xam ne da ngaa feebar, ñu seet si la. Ah, ñi nga doon dimbali xam ne da ngaa feebar, ñu dimbali la, ainsi de suite. Suñu borom mi nga doon jaam mu xam ne da ngaa feebar, mu di la jox not bi nga daan am. Moo tax bi ngay wér defal li nga war a def. Waaw, bu dee borom koom yi, ñu farlu ci dimbali way néew doole yi, way ñàkk yi, jirim yi, ñi nga xam ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe yoo xam dafa wàcc ci seen kaw, ñi ñu tooñ te amuñu ku leen jàppale. Mu bari lool ci kaw suuf nag léegi. Waaw, mu ni waaye am na ñoo xam ne moom jot lañ am fi mu ne nii, seen jot mën nañu toog fii defuñu dara, waroon tëdd nelaw, ñu ni jógal nga seet sa warigar yi nga xam ne yii ñu ngi taxaw ci sa kanam, nga def leen bañ jeex. Waaw, ndax sa jot gi nga am, ñàkk jot gaa ngi koy xaar. Waaw, mu jekki nag tëje ko bi nga xam ni yonent bi xakim sallallahu alayhi wa sallam Bi nga xam ne moom ñépp a ko bokk, mooy dund ak dee, te kenn xamul li nga ci am num toll. Kon kuy dund ku ne, sa dund gi da ngaa war a xool li Yàlla bëgg nga di ko ca def. Waaw, ci sa digganteeg moom ak sa digganteeg jaamam ñi ak sa diggante sa bopp, balaa dee gaa ñëw. Su boobaa léegi boo demee bay dee naan neexoon ma dellu siwaat, su boobaa loolu tax nga dellu siwaat, te lu tax ñu yëgal la nga doon def. Kon nag koo xam ne yaa ngi dund, fexeel ba def sa wari gar yi, maanaam tabarruaat yi nga war a def, mooy jëf yu baax yi nga war a defal ñeneen nga def ko, yi nga xam ni yu matériel la ak yi nga xam ni yu mat yu maanawiya la. Digal nit lu baax mu def ko, ca la bokk. Ñaanal nit mu wér mbaa lim doon bëgg mu am ko, ca la bokk, ak yeneen yeneen yu bari. Muy nag ñii mu tudd juróom ñii, képp ku ci sàggane lim la sant ci étape bu njëkk bee ba defoo ko ba occasion ba jàll, wallaay da nga rëccu foo xam ni rëccu amu fa place, ndax du dafa jëriñ dara. Waaw, foofu mu ñaan fi ne suñu borom, yàlla nga nu dimbali ci suñu bakkan yi nga xam ni mooy noonu yi nu gën a bi nu gën a jege. Waaw, te nga boole nu ci sa jaam ñi nga xam ni ñu yiw la ñu doon ëllëg ci sa yërmande ji, yow mi nga xam ni ñi yërëme ñëpp yaa leen ëpp yërmande. Wa tënk bi ci def rek xanaa mu ni ñu ngi sant Yàlla, di ko jéggulu, di sàkku ci moom njub, di muslu ci suñu ay bakkan ak suñu jëf yu ñaaw. Borom bi nga xam ni ku mu teg ci yoonu njub kenn mënu laa déwee, waaye ku mu sànk nag, ku mu bàyyi noonu seetaan la nga sànk nag, kenn mënu laa teg ci yoonu njub. Di seede ne moom rek kay buur bi, bokk la nguur gi kenn, waaye Seydina Muhammad it jaamam ma muy ndawam, mu wóolu ko yónni ko ci jaam. Yal na Yàlla defal ko salaatu ak salaam. Jaam Yàlla yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk ragal Yàlla, di wax ni gaaw leen ngeen wut yóbbal fan jëm ëllëg te mun la ñàkk. Te yóbbal bi gën mooy ragal Yàlla. Te ragal Yàlla firi nañ ko ba tàyyi, firiwul di ko daw, mooy bàyyi xel ci li mu digle ak li mu tere nga di ko def. Soo koy def da nga koy gën a jege, ndax Yàlla jaam da ko war a gën a jege, waaye waru koo daw. Lu mu gën a sori Yàlla di gën a alku, lu mu gën a jege di gën a jariñu. Te ngeen xam ni Alxuraan nee na kenn amul fële lu dul loo jëfal sa bopp. Ku ne li nga jëf nga am. Waaw, te caa teg sànni, waaye li nga jëf daañu la ko jox ba mu mat, ndax Yàlla du jël yool, du jël moom kenn. Mu ne itam li wér mooy yéen ñëpp daañu leen juug ci seen kanamu boroom pour ñu isaab seen jëf yi ngeen amoon ba xam nu mu dem. Waaw, kon ku ci def lu jagagul ba nga jëm koo tuub léegi rek bala moo dem, waaye boo yekkee ba foofa dana doy waar. Mu ne ku dem ba foofa nag fekk fa yiw, na sant boroomam mi nga xam ne moo ko yekkiwal jëf ju baax, teg ko ca yoon ma ba mu jëf-jëf ju baax am loolu. Waaye ku gis lu wuuteeg loolu nag, ndax ba ñu tudd lee, xam nga bu ñu nee yiw yiw a ngi moom, lu wuuteeg yiw moom ku ne xam na ko, waaye tur yi la ba ñu tudd ndax ñàkk koo bëgg. Mu ni ku gis leneen, koo fekk leneen lu bokkul ak yiw, mu ni bu mu yedd kenn ku dul boppam ba kanam mi nga xam ni moo ko tabbal ci giraawaali jëfi ay ba mu dugg ci. Waaw, suñu borom nee na bu boobaa ku jëf lu toll ne zarra, zarra nag pepp suufa ko gën a bari, moo ko gën a rëy, ku jëf lu toll noonu ci aw yiw da nga ko gis mu mat sëkk, ku ko jëf ci safaan da nga ko gis mu mat sëkk. Kon suñu borom, yow yaay ki ñuy jublu ci yow pour xettaliku, te jamono jamonoy xettaliku la. Yaay ki ñuy dimbali ko, te jamono jamonoy wut ndimbal la, te benn pexe wala kàttan amul budul ci yow rek lay jóge. Kon nag ñu ngi lay ñaan nga dëppale noog li nga xam ni mooy sa yërmande, sa ngërëm. Waaw, te jullite sëlmal te barkeel ci sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jullee sëlmal goo xam ni mujj ga day nekk xet gu neex ba nga xam ne ña ko fekk ñëpp dañ ciy jëriñ. Aqulu hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.